Rek incha Allah xam naa ne Ali nee na mi ngi gërëm ñëpp, nee na mi ngi sant ñëpp, nee na tey jot amul.
Yëf yi dafa xaw a xat.
Nee na tey yëf yi dafa xaw a xat.
Moom ni mu ko bëggoon moom Mariam.
Nee na Mariama moom nu mu ko bëggee woon.
Noonu lañ ko defee.
Nee na noonu la ko Yàlla defalee.
Noonu lañ ko defee.
Nee na noonu lañ ko defee.
Bi mu dogee diggante midi, diggante 13 heures 14 heures.
Nee na mi ngi dog diggante 13 heures 14 heures.
Ci la ñuy waxtaan ak famille bi.
Nee na si la ñuy waxtaan ak famille bi.
Xool fu ñu koy denc.
Xool fañ koy denc.
Ñu denc ko fa.
Nee ñu denc ko fa.
Fii ci Yoff.
Fii ci Yoff.
Ñu décidé denc ko 17 heures.
Nee na ñu jël dogu si denc ko 17 heures.
Parce que jaam bi bu génnee àdduna.
Nee na jàmm bu génnee àdduna.
Li mu gën a yàkkamti.
Nee na lu mu gën a yàkkamti.
Dem ci ki ko bind.
Dem ci ku ko bind.
Mu doon ko wettali.
Bu doon ko wéttali.
Te wetul.
Te wetul.
Mooy suñu borom.
Mooy suñu borom.
Ku fi ne rek.
Nee na lu fi nekk rek.
Ak ku fi ne.
Ak ku fi ne.
Yàlla la bind.
Nee na Yàlla la bind.
Nga di ko wettali.
Nga koy wéttali.
Te wetul.
Te wetul.
Heure bu la soxlaa.
Nee na heure bu la soxlaa.
Dana la jël.
Dana la jël.
Yoonam.
Ci yoonam.
Yoonam.
Yoonam nekku ci.
Il faut ñu gëm ni.
Nee na il faut ñu gëm ne.
Te xam ni.
Te xam ne.
Ki ko jël.
Ki ko jël.
Yoonam.
Yoonam.
Te du moom dong la jël.
Nee na te mu nekkul Marème rek la jël de.
Ana yaay Mariam?
Nee na ana yaayu Marème?
Ana papaam?
Ana baayu Marème?
Man mii di wax, an sama yaay?
Nee na moom Aline mi, ana yaayam?
An sama papa?
Ana baayam?
Mariam fee mu tëdd.
Nee na Marème fa la mu tëdd tey.
Man mën naa am maqaama.
Aline nee na ndax moom mën na am maqaama.
Ak yaakaar.
Ak yaakaar.
Ni duma ko fa fekk.
Ba du ko fa fekk.
Mais du kon du ma nit.
Nee na kon du nit.
Ah, ba tax na.
Nee na ba tax na.
Dañ koy gàttal.
Nee na dañ koy gàttal.
Wax ji moom.
Nee na wax ji mooy.
Gàttal ko.
Ne gàttal ko.
Moo gën guddal ko.
Gàttal ko moo gën guddal ko.
Mais leeral ko.
Nee na leeral ko nag.
Moo gën lëndëmal ko.
Moo gën lëndëmal ko.
Maa ngi wax ñëpp.
Nee na mi ngi wax ñëpp ne.
Ñu ngi leen di yewwi.
Ñu ngi leen di yewwi.
Parce que jot amul.
Nee na jot amul.
Taxawaay bi rafet na.
Taxawaay bi rafet na.
Déplacement bi rafet na.
Nee na déplacement bi rafet na.
Maa ngi gërëm ñëpp.
Nee na mi ngi gërëm ñëpp.
Ku lim.
Nee na ku lim.
Doo juum.
Doo juum.
Waaye di nga desal.
Waaye nee na danga dul matal.
Ba suba.
Nee na ba suba.
Comme ni mu ko bëggee woon moom Mariam.
Nee na comme nu mu ko bëggee moom Marème.
Ñu yemale yëpp.
Ñu yemale yëpp.
Ku ci am jot.
Nee na ku ci am jot.
Ñëw.
Ñëw.
Jàppale ñu.
Jàppale leen.
Ci ñaan gi.
Ci ñaan gi.
Kaamil yi.
Kaamil yi.
Ku ci amul jot.
Ku ci amul jot.
Fa nga toll.
Fa nga toll.
Fu ne Yàllaa nga fa.
Fu ne Yàlla nga fa.
Te loo def.
Te loo def.
Ci lu baax.
Ci lu baax.
Yàlla mën na ko nangu.
Yàlla mën na ko nangu.
Maa ngi gërëm fameem.
Nee na mi ngi gërëm famille Marème yëpp.
Bu baax.
Bu baax.
Ci taxawu bi.
Ci taxawu bi.
Waaye gërëm leen yàq ko la.
Nee na gërëm leen sax yàq ko la.
Parce que loolu seen devoir la.
Nee na leen ñu def seen devoir la.
Ku def sa devoir.
Nee na ku def sa devoir.
Li nga war a def.
Li nga war a def.
Waaja way na nee na.
Nee na waaja way na nee na.
Li am rafet.
Li am rafet na.
Su amul woon.
Su amul woon.
Mu ñaaw.
Mu ñaaw.
Ba tax na.
Nee na ba tax na.
Ñu ngi yeewi ñëpp.
Nee na mi ngi yeewi ñëpp.
Parce que.
Parce que.
Mi ngi guddi.
Mi ngi guddi.
Te jot amul.
Te jot amul.
Te comme suba am na.
Nee te ginnaaw suba am na.
Ci kattanu Yàlla.
Ci kattanu Yàlla.
Te ci la yëpp di yem.
Ci la yëpp di yem.
Ku jàppandi.
Ku jàppandi.
Nga ñëw.
Na ñëw.
Bokk ci ñaan gi.
Bokk ci ñaan gi.
Ku jàppandiwul.
Ku jàppandiwul.
Fa nga ne.
Fa nga ne.
Nga ñaanal ko.
Nga ñaanal ko.
Ndax fépp.
Fépp.
Yàllaa nga fa.
Yàllaa nga fa.
Alhamdulilah.
Yal na Yàlla jéggal ko. Yal na Yàlla yërëm ko. Kàddu yi nag moom kenn mënu ko paase. Dañuy jàng fatiha, jàng salaatal fatihi, jàng ixlaas ñetti yoon, muy bismillahi rahmaani rahim. Nga jàng xul wallahu ahad, waxaat ko beneen yoon, jàngat xul wallahu ahad, waxaat ko beneen yoon, jàng xul wallahu ahad, mu tolloog kaamil. Yonent bi loolu la waxoon. Nee na ñetti ixlaas mooy tolloog kaamil. Kon Mariam yal nañ ko jàngal kaamil bi. Suñ ko jàngalee ba noppi, yal na ko Yàlla nangu, yal na Yàlla jéggal ko, yal na Yàlla yërëm ko. Bi jaay sayyidina Muhammad. Suñu paree nag, ñu tëjee ko salaatal fatihi. Kon ñu jàng fatiha, salaatal fatihi, ixlaas ñetti yoon, tëjee ko salaatal fatihi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على سيدنا بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بلغ ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واصلة ورحمة
Na boroom xam-xam
Am na boroom xam-xam bu mag bu wax ni
mag wax ne nit suy julli si yonent bi
nit buy julli ci yonent bi di ko bëreel,
di ko bëreel, suñu ko dencee ci bàmmeel
suñu ko dencee ci bàmmeel
sax mën na bañ a lekk yaram bi,
sax mën naa bañ a lekk yaram bi, suuf
suuf mën naa bañ a tañ ci yaram bi.
mën naa bañ a tan ci yaram bi.
Te ñëpp xam nañu ne
Te ñépp xam nañu 8 fan yaram ci biir bàmmeel
8 fan yaram ci biir bàmmeel day dugg état de décomposition,
day dugg étage de composition,
état de décomposition.
état de décomposition.
Loolu nag
Loolu nag
nit mun na cee mucc
nit mën na cee mucc
su fekkee mi ngi saxal
su fekkee mi ngi saxal
ci julli si yonent bu tedd bi
ci julli ci yonent bu sallallahu alayhi wa sallam bi tedd bi.
sallallahu alayhi wa sallam. Alioune, ñu ngi lay jaale,
Aline, ñi ngi lay jaale,
di ko jaale képp ku sant Berada,
di ko jaale képp ko sant Barada, ñoom Amina, ñoom Asiya,
ñoom Amina, ñoom Asiya, Zubida mi nga xamante ne moo bokk uuf leen.
Zuguda bi nga xamante bi ni moo bokk uuf leen.
Histoire lay wax.
Histoire lay nettali.
Zubida moo bokk uuf njaboot gi.
Jubuda moo bokk uuf njaboot gi.
Pépin du weddi loolu.
Te père du wedd loolu.
Alioune mi toog dencoon Marème xam na ci lu bëri ci lii ma wax.
Aline mii toog dencoon Marème xam na ci lu bari ci lii muy wax.
Moo tax ñu am yaakaar bu rëy,
Moo tax mu am yaakaar ni yaakaar bu rëy ci Aline Mbaye,
yaakaar bu rëy ci Alioune, gërëm bi mu gërëm Marème.
gërëm bii mu gërëm Mariam.
Sunu xel nag dafay delluwaat ci ñaari xisa.
Suñu xel nag dafay delluwaat ci ñaari xisa.
Benn bi dafa amoon benn jigéen
Benn bi dafa am benn jigéen
bu daan yar ay xar, ay bëy ak ay bukki ci benn place.
bu daan yar ay xar, ay bëy ak ay bukki ci benn place.
Te bukki yi lekkuñu xar yi ak bëy yi benn yoon.
Ci bukki yi lekk ñu xar yi ak bëy yi benn yoon.
Ñu dem laaj ndaw si,
Ñu dem laaj ndaw si, lan mooy sa secret ba bukki yi lekk ñu xar yi, lekk ñu bëy yi?
lan mooy sa secret ba bukki yi lekkuñu xar yi, lekkuñu bëy yi? Mu ne saa su ne maa ngi jéem a di améliorer sama relation ak sama borom.
Mu ni saa su ne maa ngi jéem a di améliorer sama relation ak sama borom.
Loolu moo tax sama borom fayee ma rabu àll yii may sàmm, ñu améliorer seen relation ci seen biir, seen biir.
Loolu moo tax sama borom faye ma rabu àll yi may sàmm, ñu améliorer seen relation seen biir.
Te xaritu Alioune wax na léegi,
Xaritu Aline Mbaye wax na léegi,
newoon na ne Mariem saa yu Alioune tukkee du jóg ci alxuraanu karim bi.
newoon na ni Mariam saa yu Aline tukkee du jug ci alxuraanu karim bi.
Ñun seede lañu ci.
Ñun seede lañ ci.
Téere bi nag dafa am lu mu wax ci biir.
Téere bi nag dafa am lu mu wax ci biir.
Yàlla seedeel ko gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla seede ko gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam.
Ci surat Baxara la, ci surat Baxara.
Surat Baxar la.
Nga bàyyi ma wax ko.
Surat Baqara.
Dafa wax wa ida saalaka ibadi anni fa inni xaribun ujibu daawata daai ida daani. Dans la simplicité et l'humilité de Dieu la wax ne su ko jaam bi woowee daf koy tontu ci jamono bi mu ko woowee. Loolu la njëkkee. Mais daaneelu aaya bi mooy wane Yàlla jàngale bu muy jàngale humilité. Fal yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Boobu lay doog Yàlla doog wax na wuyu leen sama woote. Mu jiital ñu ñun ci nangu wuyu suñu woote. Boobu mooy benn. Ñaareel bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne mooy yaakaaru ñëpp, moom moo tax Yàlla sàkkuñu. Sàkk ba muñ sàkk. Damay dégg fan yi benn nit di wax ne Yàlla wàcce na graduellement alquran ci yonent bi. Dëgg la, waaye soo demee surat Rahman ci ngay rendre compte ne que ci benn faction la Yàlla roofee alquranu karim bi yépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo ko xoolee, arrahman allama alquran d'abord balay xalaxal insaan di ñëw. Yàlla moo roof yonent bi alquranu karim bi yépp, dooga nag sàkk doomu adama, parce qu'il voulait faire du prophète sallallahu alayhi wa sallam le témoin privilégié jamono bi muy sàkkee doomu adama moom sunu borom. Donc imam, ci turu famille bi ñu ngi remercier képp ku fi ñëw. Laar bi moo ma jox ndigal parce que man ci kër gi laa bokk. Li ma lié ak ñoom dafa yàgg. Benn témoignage lay def, du ma tudd kama la xew, mais Pépin xam na. Dafa am nit ci jamono Mu am tartar bu metti, mu am lu ma ko lebal. Bi ma ko lebalee mu xat-xat ya jógul ca moom. Tey lay doog a wax li tax fayeekuwu ma ko ba tey. Bi ñu demee ba xat-xat yi bëri ca moom, dama jékki-jékki rek sama téléphone sonné benn bis, muy Mariam. Géjoon naa déggante ak moom, ëppoon na 10 at. Mu ne ma lenn laa lay ñaan en tant que frère et sœur, waxuma nga may délai kooku, mais dama bëgg ngir cofeel gi nga am si suñu diggante, suñu famille, nga teg loolu ci suuf. Ma seede loolu tey ji ci penc mi ngir wane mbaax, te boobu laa ko gëj a déggaat it. Donc ñun tamit am nañu wàll seede ne ki dem tey jii ku tedd la woon, ku baax la woon, ku yiw la woon, mais à l'image nag seen yaay, à l'image seen yaay. Imam Al-Ghazali dafa wax ne xale su doxee ba génne jikko bu jaaxali nit, dellul ca soowu ndeyam. Ñu ne lu tax? Mu ne soowu ndeyam la ñuy wal ay jikko ndeyam, def ko mu nekk liquide, xale ba nàmp ko, donn ndeyam ci ay jikkoom. Yéen nag, yéen ñi fi nekk ak ki dem, donnu ngeen seen waajur wu jigéen ci muñ, ci taxawaay, ci bëgg Yàlla, ci fonk doomu adama. Noonu ngeen jàppee seen dund ba bis ni Yàlla tey. Gërëm gi nag, gërëmu famille bi. Su fi seen yaay nekkoon tey ji, day jël yépp. Asia seede la, Amina mee seede la, Pépin mi seede la, dina jël gërëm bi yépp teg ko ci loxo Zoubida. Yaay jàmbaar, yaay jigéen bu mën góor, yaa taxaw te musoo onk. Famille lay wax, musoo onk, uuf nga njaboot gi bi fi seen yaay nekkee, musoo daw, musoo raf. Maa fekkee li may wax, démb la, démb la, démb la. Donc Zoubida, ñi ngi ñaan Yàlla mu yëkkati la, mu yokku la, mu sàmm la, aar sa njaboot. Ñi fi desit, Yàlla sàmm leen. Bis bi bisu seede la, te am na boroomi xam-xam yu wax ne bis bu mel nii su amee, seede yi nga xam yéen a ngi koy seedante seen biir ci lu baax, Yàlla mun na ko yokk ci seeni dund. Moo tax ñu am yaakaar bu mag bii. Alioune nag, fi may daanele mooy su la neexoon yow, man ma taxaw ne la la waaju mag ja waxoon te mu jur nag controverse ca wax ja. Dafa am waay ju takk soxnaam, xaritam intime. Ñu ne ko diw takk na soxna, mu ne takk na xaj. Ba ñu ñëwee wax ko xarit bi, mu ne banaa kii àdduna ak àllaaxira, ndax li mu wax sama soxna si ma takk. Ñu ñëw wax ko waa ji, mu ne du ma tontu tey, mais dinaa tontu. Àdduna di daw, ndaw sa mësta fay, mësta xuloo jëkkër ja, doom juddu fa, màgg fa, nekk fa avocat, ba ñu sampal ko, war ko defal noos. Waa ji yëg ko ne tey lay tontu, dem ci xew ba, ñëpp di ko ŋóobi. Mu taxaw ne leen: maa waxoon ne diw mii mu takk xaj la, te tey laa ko gën a wax. Ñu ne lu tax? Mu ne ndax jikko yi mu làmboo, yi xaj làmboo. Xaj su yuuxoo rek, ki ko moom moo nekk en danger. Saa yu ki ko moom génnee, su ñëwaatee, xaj bi yeesal njébbal ci moom. Saa yu ki ko moom su ko jëlee takk ko ci buum si morso, sànni ko fu sori, balay fajar jot xaj ba ñëwaat fa waaja ne. Moo tax ma ne Alioune, ki nga takkoon, ku seede ci moom it yow rek lay dimbali ci seede yi nga xamante ne wax nga ko ci moom ba noppi. Ñi ngi sant imam ci sa taxawaay ca hôpital ba, ca cimetière ba, ak kàddu yi nga yëkkatiwaat fii, delloowaat nit ñi ci Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Honneur munta passé Yàlla créé ndox bu lewet ak ndox bu saf xorom, ne ko yaay barrière, yaay ligne invisible bi. Marajal bahrayni yaltaxiyaan baynahuma barzaxu la yabxiyaan. Mu ne yaay barrière invisible bi. Kooku nag suñu yaakaar ci moom la ne, moom sallallahu alayhi wa sallam. Ku fi yëngu Sa yaakaar it ci moom la ne. Cheikhul Khadim dafa wax hadin sarrafat xaaji ila fatixi ratxi wa inni law Abdul Wali jaada bi itxi. Su ko waxee kenn rek moo tax mu wax loolu, muy yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo dal Seydi Hadji Malick, dal Seydina Limaamu, dal Cheikh al Islam. Te yaakaar boobu ñu am ci mag ñu baax ñi, yaakaar boobu war naa tax képp kuy sénégalais ak foo mën a ne nga wëy di am yaakaar bis bu ñu la Yàlla suñ la dugalee ci biir bàmmeel. Bàmmeel a xat, mais ak a yaatu ci ki sax ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn physicien belge dafa wax ñaar yi, foofu lay daaneele kàddu bi. Benn bi mu firi inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Dafa am wax bu am solo bu mu ci wax. Mu wax ne Yàlla ak i malaykaam, malayka yi nag soo leen di xayma ni ñu toll, dafa mel ni Yàlla yónni woon leen ne leen kenn ku ne na jëli ci ñoom benn pepp suuf. Nee na suuf sa dana jeex te malayka yi duñu jeex. Ñooñu la àndal julli si gën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Ba ca topp nag surat naj mi la nekk imam bi Jibril alayhi salaam jël see sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Li tax ma daanelee waxtaan bi fii mooy suñ borom suñuy waxtaanee gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, malayka yi dañuy wax Yàlla diw ak diw, doomi diw, doomi diw, ña ngay déglu waxtaan bu màgg boo xamee ñu ngi ko jagleel gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, ñu wëlbatiku kenn ku ne di la récompenser. Donc foofu lay daanelee waxtaan bi, di santaat mbooloo mi ci ñëw bi ngeen ñëw fii. Pépin wax na ma léegi ne ma lii xew nii ci ndigalu Alioune Mumbaay du ci am. Ku ñëw jaale jàtto toog, soo munee ñaanal ko Yàlla, ndax moom dafa jëloon dundam delloo ko borom bi, moom Mariam mi dem delloo ko alquranu karim. Ku ñëw nanga ko ñaanal. Ñu moytu ci jamono bu mel ni toogante si suñu biir te dëj moo ñu fi indi di wax lu suñu yoon nekkul. C'est capital. Fu ñuy daanelee mooy ñaanal suñu réew des ci jàmm. Loolu la ñuy ñaan, réew mi des ci jàmm ci barke yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.